Gan Omar Gaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yow yaay njiital Syndicat unique des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Bu dee ci wàllu mbootaay syndicat CSA, di Confédération des syndicats autonomes, lépp luy xeetu transport yow lañ ko fa dénk, nga cay yëngu. Dakar Dem Dikk nag gi nga xam ni fa ngay liggéeyee da am coow fii ne jamono ji nekk directeur général bi defoon na conférence de presse ay bés bennu génn, yëkkati tuuma teg ci kaw ki mu wutu di maître Moussa Diop mi nga xam ne tam démb def na conférence de presse, weddi tuuma, teg moom it ci kaw kooka yeneen i tuuma. Yéen liggéeykat yi, fu ngeen féete ci coow li?
Waa, tout d'abord Babacar, ginnaaw bi ma leen nuyoo, di nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa Dakar Dem Dikk. Tey li ñuy wax rek, ñun les syndicalistes yi nga xamante ni baatu liggéeykat yi ñoo ko yor, dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin, parce que ñun li ñu jàpp mooy le directeur général Oumar Boun Khattab, barki dem conférence de presse bi mu def, dafa def que confirmer li nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci Moussa Diop, mooy mauvaise gestion. Parce que ku ne xam na ni ba ñuy yuuxu presque un an et quelque, dialogue social recevoir nañu, ministre bi recevoir nañu, président recevoir nañu, ñu ànd ak suñuy centrale di wax mauvaise gestion bi day ndërmbeel kër gi. Coow li bari woon. Kon directeur général bu bees bi tey bu ñëwee def conférence de presse, point yi ñu waxoon yëpp mu tey mu wax ko. Tey ñun dañuy wax les syndicalistes, on est là pour défendre les droits et les intérêts matériels, moraux, culturels des travailleurs. Kon tey képp ku ànd ak ñun defar kër gi, intérêt travailleurs ñu ànd ak yow, keneen ku taxawee neneen ñu jàkkaarloo yow. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo fi amoon.
Mais tuuma yi rëy na, ngeen ni mauvaise gestion. Waaye yéen kon directeur bu bees bi ngeen àndal, seeni tuuma yooyu, yan firnde ngeen ci am?
Tuuma yi mooy, personnellement man dama wax ni fii tey yi ma toog, biñ koy njëkk réfectionné, Yàlla def na maa fi njëkk a toog, ngeen invité ma. Booba da nga ma wax ne moon yow xanaa Moussa Diop nga àndaloon. Ma ni déedéet, parce que boobu da doon doog a ñëw, amuloon matériel, amul ay milliards, kon duñ ko mën a juger. Dañuy ñëw ànd ak moom ba lépp am. Li tax ñu wax ko mooy foncier bi rek laay jël. Tey ku ne xam na ni Dakar Dem Dikk yàgg nañ di grève. Lu ñu daan grève jamonoy Abdoulaye Wade mooy compensation ak suuf suñ doon caxatee di ko jaay. Mais bi Macky Sall ñëwee, amatuñu problème compensation, 475 bis tout neuf, foncier bi ñu def ko suñu tur, valeur u 34 milliards. Te loolu lépp Yàlla def na ci nguuru Moussa Diop la. Mu woo ñu ñun ñett secrétaires généraux yi, mu ni dama bëgg jaay 8000 mètres carrés ci suuf si. Bu ko defee dinaa yëkkati kaaru Ablaye Wade yi, dinaa tabax direction générale, dinaa tabax magasin central. Bi njëkk bi mooy kaaru Ablaye Wade yi yëkkatiwu ko, jaay na lépp, wane na chèque bi, mais xaalis ba lañ koy laaj ba tey nangu koo tontu, tabaxul direction générale. Beneen bi moom mooy tey boo ñëwee Dakar Dem Dikk, waa ji barki démb la ñëw. Ñun képp koo xam ne da ngay taxaw kii kër gi, ñu ànd ak yow. Leneen loo def ñu jàkkaarloo yow. Fii may waxee ak yow, kaaru Ablaye Wade yi articulé yi ña ngi leen di peinture. Beneen bi mooy gëj nañoo gis conteneur pièce dugg ci kër gi, te barki démb conteneur pièce dugg na. Te moom ba muy dem dafa wax ni fii ak 2 mois.
Articulé mooy bus yi nga xam ne Ñaari wagon lay am.
Bus yu gudd yooyu. Très bien. Bu Day lemu ci li may wax, dama bëgg bu ma paree journaliste bu mu bëgg nga ñëw, li may wax dama ciy duut baaraam.
Day lemu ci digg bi.
Kon tey bu ñu demee ba actuellement état diñ jox suñu compensation dette croisée bi nga xam jamono Abdoulaye dañ ko doon xeex ñun syndicat yi, ñu ñëw jox ko Moussa Diop. Man dem naa ba ci Boun Abdoulaye, mu bind lettre ne dinañ leen ko jox, ñu jox ko ko, mu def créance te tabaxul direction générale. Car ya panne nañu, ñu dem ba am ay problème social. Kon wax dëgg Yàlla dañuy wax
Direction générale bi day loué fi mu toll nii.
Direction générale bi dafa jëloon Afrique Dem Dikk, jël Sénégal Dem Dikk ak direction générale ba, te yooyu yëpp tey bu ko boolee woon benn direction la waroon doon, muy exploitation, muy exploiter Sénégal Dem Dikk ak yëpp. Mais waa ji bi mu ñëwee dafa dem Point E tabax benn, loué benn immeuble. Léegi ñun ñëpp, Sénégal Dem Dikk, AIBD, direction générale, ñëpp fa lañ concentré wu. Beneen bi aussi mooy gis nañ ay pièces muy ñëw. Kon ñun xam nga lu ñu amal solo, ku yor suñu kër di ko doxal ñu ànd ak yow, keneen ku def leneen ñu taxawee leneen. Moussa Diop nag dañ koy joxoon ni milliard, jox ko loolu lépp, defu ci dara. Tey jii bu dul woon état bi, ñun kër gi dañuy ndërmbeelu, dootuñu fayeeku. Ba waa ji bu ñëwee ba léegi état moo ñuy fay salaire. Beneen bi aussi mooy stock gasoil lu masta am ci Dakar Dem Dikk, 200 000 litres actuellement am nañ ko stock, amatuñu problème mu gasoil.
Ñoo ngi yëkkati car yi. Waaj bi mu ñëw yëkkati na plus de 100 et quelques cars articulés yi, ñu ngi koy yëkkati. Kon xam nga ñun tey suñu xol, suñu xel mi ngi dal si waat, mais dañoo tiitoon. Kon ñun on demande l'État du Sénégal, ñun duñu payer les pots cassés. Ay innocent la ñu woon, wax nañ ba ñu war a waxee, jëf ba ñu war a jëfee. Kon waa ji bu defee conférence de presse tey, ñoom ñaar ay directeur, ñoom ñoo xam la ñuy wax. Mais ñun lu ñu am daal mooy le gars est venu, 4 mois la defagum. Li ñu gis daal mooy suñu xel commencé naa dal ci li ñu gis. Am nañu ay pièces, ñu ngi yëkkati kaar yi.
Mais xel nan la mën a dalee itam bu ñu dégloo tuuma yi nga xamante ne moom la Moussa Diop yëkki démb jëm ci ab woto yi nga xamante ne li mu jar ëpp na 80 millions de francs CFA, ak ay mu ne ay marabu yi nga xamante ne recruter na leen di leen fay salaire directeur?
Waaw, ma ni oto yi, ku ne xam na ni directeur voiture de fonction la war a am. On a un conseil d'administration, 76 % c'est pour l'État, li ci des ay privé la. Kon tey ji problème mu oto ba, conseil d'administration bi ñoom nañ ca wax. Ñun nous sommes des travailleurs. Moussa Diop yoroon na oto.
Déet, bu ngeen wax kay wax leen lépp. Bu leen wax li bàyyi la ci des.
Non, dama ni Non, dama ni oto.
C'est que problème mu Dakar Dem Dikk ak syndicat yi mooy par parloo gi.
Non,
ku syndicat bu directeur bu siim sa cere rek nga ànd ak moom.
Non.
Boo bu siimatul cere ji nga falax ko. Loolu moom cosaan la ci Dakar Dem Dikk.
Waa, ma ni boo nee sim sa cere, Babacar, xamante nañu man ak yow, man ku ma ko sabaj ma dabaj la ko. Dama ni ba muy soog a ñëw fii nga ma wax da nga ànd ak Moussa Diop, tey maa ngi jàkkaarloog moom. Kii li may wax voiture de fonction.
Bu ngeen demee ba neexootu leen kay, la ca daan ñor maccatu leen ko.
La tax Non, déedéet. Déedéet, bu fekkee dem nañu ba actuellement car yi panne nañu pour 475 bus, ñu dem ba mënuñoo génnee 100 bus, ñun duñu tiit. Bu ñu demee ba xam fi ñu jëm baaxul, duñu tiit. Bu ñu dàqee kuy am problème, kër goo xam ne 90 % c'est des jeunes. Kon dama ne ñun ki ñu àndal moom mooy ki nga xamante ni day defar kër gi. Moussa Diop ba mu ñëwee taxaw di def lu baax, dama ko doon wax comme nii nga ne ma da ngay ànd ak moom. Tey kii ñëw na, waxaguma de. Dama ni problème oto bi voiture de fonction la ñu war a
Boo waxee de kon fii yëngu ndax moom.
Dama ni
waxoo ko waaye ànd nga ak moom itam.
Waa, naa ànd ak moom ba tey tant que mi ngi defar kër gi, topp ci intérêt travailleurs yi, ma ànd ak moom. Leneen lu mu def ma jàkkaarloo ak moom. Fii laa ko waxee te waxoon naa la ko ci Moussa Diop. Kon voiture de fonction boobu ñuy wax dañ ko war a am. Bu dee car plan, bu lu car plan li yàlla conseil d'administration. Et je demande à l'État du Sénégal, parce que li tax problème yi di am, syndicat yi du ñu am accès, mooy du ñu toog conseil d'administration. Du ñu bëgg le président mu ñëw ci action yi, ñu jox ñu ñu nekk ay actionnaire di toog fa ñuy décider, parce que bañ doon toog fa ñuy décider yi yëpp du am. Mais ñun duñ fa toog, dañ fa daan toog ay temps, man Jibi Gueye Ndiaye Goudiaby. Mais ba Moussa Diop ñëwee toogatuñ fa, dañ ñëw dindi, xamuñu lu xew. Li muy wax ci problème conseil yi, man de li ma xam mooy directeur bi mu ñëwee indi na ñetti conseillers, présenté ko nous les secrétaires généraux. Conseil yi ma xam gis naa ko fa nag, moom am na ñoo xam ay directeur la ñu woon. Ba mu aménagé ñooñu nekkatuñ fa ñu nekkoon, mais rang directeur la ñuy ñëw, te ñoom seen bopp boo leen wooyee ay CT lañ leen di wooyee. Kantaan ak ay marabu dinañ ko vérifier. Nous sommes des syndicalistes, defuñu ko gestion, mais am nañu droit de regard, dinañ ko vérifier. Bu dee loolu am na, fii laay ñëwaat taxaw ba mu invité ma sara xolle jàkkaarloo ak moom.
Mais bu fekkee ne am ngeen droit de regard ci liy xew, oto plus de 80 millions, donte sax war na am ab véhicule de fonction. Mais kër gi nga xamante ne dafa jànkonte ki jafe-jafe, ñu jënd ab oto prix boobu. Est-ce que yenn na maanaa ci sa gis-gis?
Waa, xam nga tey ñun ay travailleurs lañu, nekkuñu ay actionnaires. Bu dee dañoo wax ne 85 millions la, te am conseil d'administration boo xam 76 % pour état la. Kon tey ñun fekkee wuñu fañ ko doon defee, xëy na ñu gis ab oto, dégg nañu loolu, ñun dinañ ko laajte. Buñ ko laaj, fi ñu ko war a laaj mooy conseil d'administration bi. Bu ñu leen laajee ñu wax loolu, bu boobaa ñun dinañ xam nu ñuy taxawee. Mais fii may wax ak yow, man démb laa dégg ñu ni 85 millions, kii naan 84 millions. Mais ñun li ñu concerne dëgg, wax dëgg Yàlla, en tant que travailleur, mooy ñu am ay car, am alal, tabax direction générale, sénégalais yi di dem ci waxtu, di ñëw ci waxtu, fréquence 5, 10, 15 minutes, régularité.
Ñaata car la Dakar Dem Dikk di dawal bés bu Yàlla sàkk?
Normalement man en tant que inspecteur de réseau, tey jii bu ñu séenoo def étude faisabilité war a exploiter réseau, tey fii ñu toll nii ak banlieue bi war nañoo mën a génnee plus de 300 bis wala 350 bis.
Ñaatay génn bis bu nekk ci dépôt yi?
Dépôt yi actuellement bi nga xamante ni Moussa Diop mi ngi dem, mënuñoo génnee sax 100 asok ay 110, 120. Mais fii may wax ak yow, ba ñu relever car yi fan yii, actuellement ñi ngi dem ci ay 200 et quelques bis.
Yaa ngi xalab Moussa Diop rek.
Dama Moussa Diop, man dama ni Moussa Diop fi mu ne ni maa moom sax ñu ngi tribunal.
Maak moom ñu ngi tribunal.
Te moo ne moom bi mu ñëwee def na la cadre, te nee ñu yoroo lijaasa yi la waroon a yóbbu foofa. Loolu doo ko ci gërëma?
Man dama ni je suis un secrétaire général élu par les travailleurs.
Déedéet, wàllu lijaasam njàng lañ wax. Lu tax moom, est-ce que loolu sax sàmmonte na ak yoon bi mu la yéegalee cadre, def la cadre?
Waa, dama ni Dama ni je suis le seul, on fait du transport, je suis le seul à Dakar Dem Dikk à avoir un diplôme de sécurité routière. Fii nga ma invité, may toj di wax lan mooy sécurité routière, lan mooy daaneel bis, lan moo tax lii ak lii ak lii. Kon moom na dem wax moo.
Foo jàngee loolu? Foo jëlee lijaasa boobu?
Fii laa amee lijaas bi, am diplôme. Boo bëggee.
Ban école?
Jàngewu ma ko école. Dama doon dem jëli ay cours à l'université, le professeur John moo fa nekkoon. Ba ma ñëw ba dem, ñu dem examen de sortie, ma génn am sama diplôme di ko exercer. Origine FM dama fa daan animé, di dem ci ay Touba ak fu nekk.
Waxuñu animation.
Non.
Am njàng leen wax.
Waaw, dama ne la loolu dama ko jàng, am xam-xam, même bu dul loolu.
ba doon Cadre.
Waaw, man même bu dul woon loolu, ñun ay secrétaires généraux lañu. Bañ ñuy nommé cadre, ñun ñett secrétaires généraux yëpp. Le conseil départemental.
Syndicaliste du lijaasa, du xam-xam ci wàllu mënin ak ñoom seen syndicaliste ak avancement ci ba doon cadre. Wute na.
Waaw, dama ni tey ca la may liggéey di inspecteur de réseau fii, danga maa laaj tey jii, ma ni la temps la ñuy génnee. Soo ma laajoon leneen ci xam-xam boobu, ma wax la ko. Tey su ma doonul cadre Dakar Dem, gisuma ku fay doon cadre. Man, on fait du transport te ay bis ñoo fa nekk. Ma wax la lii, soo ma nee lii, lii ak lii ak lii, ma wax la ko. Te li may wax lu leer, te loolu du wax ji. Xam nga lan mooy wax ji? Sénégalais yi dañuy déglu, ñi ngi wax di ñeeñante, ñu naan ay milliards, ñii naan ay conseillers marabout. Ñun suñu taxawaay en tant que syndicat, xam nga mooy lan? Défendre les droits et les intérêts matériels, moraux, culturels des travailleurs. Ku nekk ak travailleurs yi, nekk ak kër gi, ñu ànd ak yow. Keneen ku koy safaan, ñu jàkkaarloo yow. Loolu
Sànq laaj naa la bus yi ngeen ni 200 ak nangam ngeen di génne bés bu Yàlla sàkk. Est-ce que problème mu koom-koom yi Georges doon wax sànq, fu ngeen ci toll, ñaata ngeen ni verser bés bu Yàlla sàkk?
Waaw, xam nga Dakar Dem Dikk tey jii, exploitation day def prévision, mu ni léegi la technique, su ma joxee par exemple 300 bus, bu boobaa lan mooy am assidu ak rigueur. Mën na taxaw ne la chaque jour mën naa génne 25 millions, parce que dañ ko daan def. Fii may wax ak yow, bu ñu amee bis yu doy, mën naa ñëwaat fii ne la chaque jour dinañ am tant de millions. Mais fii mu nekk nii, recettes yi mi ngi yéeg jëm kaw, ñu ngi am ay 15, ay 16 millions, te dañ daan dem am ay 9 millions, ay 7 millions, parce que car yi li muy gën di yéeg, ñuy gën di mën a am xaalis. Kooku moom da nga koy vérifier ci population bi, nga laaj leen. Man ànduma ak kenn, xamuñu lu ñu gëm. État bi daal la ñuy wax nañu jàppale, jox ñu matériel. Suuf si nga xamante nag jaay na ko muy ay milliards, mu génnee seg yi. Man loolu dong laa koy laaj. Te mu waroon tabax direction, laaj ñu suñu xalaat avant mu koy def. Kon bu ko deful, am nañu droit ñëw laaj ko xaalis boobu fan nga ko def. Beneen bi mooy nee woon na bàyyi na 1 milliard 600 millions pour ñu tabax direction. Directeur bi nee na 81 millions la fa fekk. Loolu aussi dañuy demander, xaw ma OFNAC, xaw ma kii waa OFNAC ubbi, ñu ñëw xool ba xam loolu am naam déet. Parce que 1 milliard 600, kii ne 81 millions, ne 900 millions yi dañoo wax ni salaire lañ ko def, te du woon xaalis salaire, xaalis direction générale la. C'est ce qu'on demande, nous.
Mais foncier boobu, boo leen ko ciy joxoñ baaraamu tuuma, ki ngay woo itam pour mu leeral la mbir mi wala mu jël ci ay décision, ñooñu itam war na am li nga leen wax, ndax am na benn pàcc wi nga xamante ne ñoom waa nguur ga lañ ko jox, ñu tabax fa seen i permanence.
Waa, xam nga ba ñuy jaay, dañoo wax ni ñun dañuy jaay, ñu ni APR la ñuy jaay. Man ma ni ko daal ñaar moo fi am: bu dee 500 millions, 500 000 ngay jaay mètre carré, amul APR, amul kenn, ñun xaalis la ñu soxloon booba. Léegi nag dem na ba mook Barthélémy Dias, Barthélémy Dias ñuy coowante, kii ne autorisation, kii ne versé wuñu. Mais ñun li ñu suñu directeur général waxoon jamono jooju mooy 1 milliard la ko jaayee, te ci 1 milliard yooyu la waxoon ni ci lay tabax direction générale 350 millions. Boobu Diamond Bank jaayagu ko, booba jaayagul chinois yi, jaay na chinois yi, jaay Diamond Bank, jaay APR, war a tabax direction générale, war a tabax magasin, war a yëkkati kaar Ablaye Wade, dette sociale yi.
Mais li ñu waroon 1 milliard boobu ngay wax ni 81 millions moo ci des fi ñu toll nii.
Ci li directeur bay wax.
Junju nga wàllu salaire.
Waaw.
Comme da ngeen amoon problème mu koom-koom kay, amoon xaalis bu ngeen waroon tabaxee taax.
Waaw.
Salaire yi taxaw, ñu jël xaalis boobu xëy na fayee ko salaire yi, du noonaam?
Waa déedéet, dama ni.
En tant que syndicaliste, loolu àndoo ci bu salaire amul, ñu jël beneen xaalis bu ñu waroon tabax bâtiment, fay koy salaire, loolu àndoo ci?
Waaw, bu fekkoon ni moom ba mu fi nekkee dafa wax ni lii ma dencoon jël naa ci salaire.
Looloy dëgg, balaa nga naan naam ne fa, mais dafa ba mu demee la ni bàyyi na fi 1 milliard 600. Ginnaaw dem na bàyyi ko fi, kii ne 81 millions, te ñoom ñi homme de droit la. Nous les syndicalistes, ñu on demande ñu leeral loolu. Ñun ànduñoo kenn, xam nga ñun ku ñu àndal, kii nga xam ne daal day defar suñu kër, xool intérêt travailleurs yi. Te dañu bëgg nag actuellement problème bi ñu teg ko ci ginnaaw. Ñun lu suñu kanam nekk, état na ñëw jox ñu ay moyens. Yaa BRT bi mi ngi fi, TER bi mi ngi fi, te balaa loolu di jóg war nañu am assise boo xamante ni ay bis yu luxe la ñuy indil sous région bi ñuy dem.
Da ngeen a ragal TER beeg BRT bi daaneel leen.
Waa ci kaw lenn. Buñ ñu joxul ay moyens, jàppale wuñ ñu, ëllëg bu ñu ñëwee client bi du xaar, fi gën a gaaw lay dem. Bis yooyu bis yu luxe lay dégg nañu, kon nañ ñu jox ñu nit ay bis yu luxe ñu exploiter réseau boobaa ragaluñu kenn. Ñun bu ñu joxee moyen rek ragaluñu kenn.
Mais nit ñi buñ taxawee ci arrêt car yi, bu bus rombee balaa rombaat xaar bi day yàgg lool.
Waaw.
Loolu mooy mandargay manqué manqué yi ci seen réseau bi, non?
Waaw, bu fekkee dañ la jox ay car, car yi bu amee maintenance bu baax problème du am. Mais car yoo xam kenn daaw koon dépanner, nee na ARMP moom moo ko téye woon, autorisé wu ko woon. Loolu mënu koo gëm, parce que ñu yor suñuy car mu paan, ñu war a jënd ay pièces, ARMP ne du ngeen ko jënd. Loolu fan la am ci monde bi ba car yëpp ndërmeelu? Mais kon ñun li ñu bëgg moom mooy suñuy car buy paan ñu koy dépanner, di mën a exploiter réseau bi, xaalis bi di jëm, état dañu jox suñu compensation, Sénégal jëm kanam. Ñun loolu la ñu gëm.
Bañ a am problème dépannage boobu, lu ko waral? Da ngeen amul pièce wala da ngeen amul ay pièces?
Waaw, moom nee na ARMP ñoo ko bloqué woon, bañ koo autorisé, moo tax jëndiwul woon ay pièces. Mais man ba ma génnee di ko wax na ko duñ ko nangu. Moom dafa ne woon nawet bi kaar yi dañoo paan, nawet bee taxoon. Nawet ba jàll ba tey, à la fin mu ni ay pare-brise. Xam nga lan moo fi nekk? Ñun Yàlla xam na ni ànduñoo kenn, ñun directeur lijjantiwuñu.
Mais est-ce que Dakar Dem Dikk warul bàyyi jënd ay kaaru indien ki chinois? Sotrac mi fi ne woon gis nañ ko daan jënd ay Saviem, oto yu Renault doon defar, pièces yi yomb ba jot. Est-ce que loolu tam waruñ koo seetaat ci Dakar Dem Dikk, bàyyi biisu indien yeeg chinois yi?
Waa, xam nga lu tax? Parce que Sotrac booba syndicaliste yi bu ñu daan jëndi ay bus dañuy jël yóbbu leen. Man maa ngi nii, nee naa la man conducteur laa woon, technicien laa, expert en sécurité routière. Tey bu ñu doon jëndi car yóbbu ma, man bu ma xoolee car bi dinaa xam tey car bii na adapté wu na fii am déet. Mais bu ñuy dem du ñu yóbbu ñun syndicalistes yi, fi lañ ñuy bàyyi, xëy rek indi ñu loo xamante ni bu ñu ko tegee ca port ba laay ñëw détecté 15 15 15 défauts. Kon nous demandons à l'état du Sénégal ñu jox ñu ci action yi, ñuy toog fa ñuy décider. Macky Sall na def loolu, problème bi réglé wul. Mais bu ko deful, tant que tooguñu conseil d'administration, lii day dem rek, dañuy décider ñëw xëppaat ko suñu kaw, ñu xëy ne lii du fi am. Xoolal tenue de travail ba Moussa Diop ñëwee ba léegi tenue de travail amul. Dame Diop moo ko fi ñëwoon. Benn bis la ñëw, ma dugg bureau, mu indi ay chemise mu jógee turc. Ma ne ko DG, ay turc du ñu ñawal, ay France du ñu ñawal, nañ ko lancé fii marché. Bu ko defee ñii nga xam ñoom na ko daa ñu ko daan gagné jamonoy Sotrac ba Dakar Dem ñu ñawal ñu ay tenue. Amuñu sax uniforme, manoo xàmmee Dakar Dem Dikk lan la. Ba muy doog a ñëw, wax dëgg Yàlla da doon commencé di def lu baax, ma koy wax.
Mais tenue yi tamit, chauffeur c'est que receveur yi itam dañ koy teg fële léeg-léeg di baraaye di jaay booy disco, bëgguñu tenue itam.
Loolu amul, parce que man exploitant la, bu ñu xëyee tenue correct, boo fa kiris korosé wala dara ñu dàq la. Waaye yow, ñun xam nañ nu mu demee. Ñun dañuy liggéey, dañu bëgg daal état nañu jàppale ñu liggéey, ñu jox ñu ay moyens. Coow li doy na sëkk. Directeurs yi seen i coow yi nañ ko jëmale feneen. Ñun li ñu bëgg naan nañ ñu jox ay matériel, jox ñu ay milliards. Te Moussa Diop maa ngi koy laaj, moo ñu laajoon suñu xalaat, milliards yooyu waroon tabaxee direction générale, waroon koo tabaxee magasin, milliards yooyu ni ko génnee. Bu ko génneewul amul problème, la vie continue. État jàppale nu, nous les travailleurs sonn nañ ci coow li. Sal bi ba léegi, Ablaye Wade ba léegi dañuy coow. Nit ñu dimbali, dañoo bëgg a mel ni Sonatel ak yeneen sociétés yi. Ay liggéeykat ñoo fa nekk, ay góor Yàlla ñoo fa nekk. Te je remercie les travailleurs, je remercie l'intersyndical.
Waxtu wi dab nañu. Am nañu envoyé message ne ñoom gisuñu Dem Dikk. Waa Cambérène nañ lu tax kaaru dëkk Dem Dikk yi jàllatu fa. Tontu ci 5 seconde.
Waaw, kaar yooyu ñaar moo am. Moussa Diop moo amoon problème ak Serigne Ba. Maa ko wax fii laa koy waxee. Te loolu au temps de Sall bi ba léegi, au temps de Ablaye Wade ba léegi, P6 Cambérène la doon déparé. Léegi nag actuellement ñëw nañu, bu neexee Yàlla fan yi di ngeen gisaat muy déparaat Cambérène.
Kon Moussa Diop moo téye kaar yi Cambérène, bun xataab dana ko fa yóbbuwaat.
Waxuma loolu de, Moussa Diop moo amoon problème ak Serigne Ba. Li may wax, Serigne si mi ngi may dégg, waa Cambérène may dégg.
Waa, jërëjëf.
Xataab xaw ma da koy yóbbu am du ko yóbbu. Mais ñu leen taxaw pour mu yóbbu ko.
Jërëjëf Omar Gueye, njiit syndicat ca Dakar Dem Dikk. Jaajëf Georges.